الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Delsiwaat nanu sunu bindu Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wa ardaahu. Su ko defee, yenn mbokk yi nga xam ne dañuy faral di wax ne ñoom seen téere kat léeg-léeg day mel ne day am luñ ca tëb wala waat yi day soppiku, ñu xamal leen ne leen Silkul Jawahir bu njëkk daanaka mbindi loxo rek moo ca am, ba tax na bu ca wér dëgg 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 nga xam ne amul ay rotit wala yenn ci yàq yi, léeg da ca doon xaw a jafe, ndax mbindum loxo moom, rawatina bu fekkee amoo foo sukkandikoo, léeg-léeg mën naa xaw a jafe. Yal na Yàlla fay ña ko doon jéem a bind ak di ca sonn yépp. Mu mel ne léegi mool nañ ko nag am mool boo xam ne wax dëgg Yàlla, mu demee ci jaay ko téere rek ne leen Silkul Jawahir mool bu yees bi, da nga ko mën a am incha Allah. Su ma juumul 2000 lay jar. Wala kullin, xibaar yooyu lañ ci mujjoon a am. Kon nag ku bëgg daal mool boo xam ne wax dëgg ay waram xam-xam ñoo ca sonn topp ko, taxqiq ko. Def na waxoon naa ko ku mel ne sëñ Ahmadou Bamba Siin ak sëñ Abdullahi Diop Almaliki ak sëñ Abu Madiana Shuaybu Al Athari. Ku bëgg téere boo xam daal li ñuy wax lépp day dëppoog la ngay gis, da ngay dem jëndi téere booba. Wa illaa bu dee da ngaa yor beneen silk nag, mën naa am ak wuute. Tey nee na faslun fi ahwalil jannati. Tomb bi da ciy jàngale mbiri aljana. Waruwiya, nettali nañu ne anna ulal jinaani, naka àjjana ja njëkk ci àjjana yi. Jinaan mooy ay àjjana yu bari, benn bi mooy janna. Min lu'lu in, ñi ngi ko liggéeye ci wurusu lu'lu abyad bu weex. Wa yuqaalu laha, àjjana jooja rek ña ngi koy tudde Daaru Salaam. Wa thaniyatuha, ñaareelu àjjana ja, min yaquut, ñi ngi ko liggéey ca wurusu yaquut ahmara bu xonq. Wa yuqaalu, def na wooy laha ñel àjjana jooju Daarul Jalaal. Wa thaalisatuha, ñetteelu àjjana ja, min zabarjat, ñu ngi ko liggéey ci wurusu zabarjat axdara boo xam ne day nëtëx. Wa yuqaalu laha, dees na ko woowe Jannatul Mahwa, Jannatul Mawa. Wa rabiatuha, ñeenteelu àjjana ja, min marjaan, ñu ngi ko liggéey ci marjaan asfara bu gel. Gel mooy xaw a soon. Axdara gi ngay njëkkoon wax mooy wert rek, li ñuy wax wert. Marjaan ñu liggéey ko asfara, moom asfara mooy xaw a soon, ci wurus wala ñu ko liggéeyee. Wa yuqaalu laha, ñi ngi wooy àjjana jooju Jannatul Xuld. Wa xaamisatuha, juróomeelu àjjana ja, min fiddatin baydaa, ñu ko liggéey ci xaalis bu weex tar. Wa yuqaalu laha, ñi ngay wooy àjjana ja Jannatu Naim. Wa saadisatuha, juróom benneelu àjjana ja, min dahabin, ñu ngi ko liggéey ci or ahmara bu xonq. Wa yuqaalu laha, ñi ngay wooy àjjana jooju Jannatul Firdaws. Wa saabiatuha, juróom ñaareelu àjjana ja, min durratin baydaa, ñu ngi ko liggéey ci wurusu dur bu weex. Wa yuqaalu laha, ñi nga wooye àjjana jooju Jannatu Adnin dañ koy wooye. Wa saaminatuha, juróom ñaareelu àjjana ja, te mooy ja ca mujj, ndax àjjana nee ñu juróom-ñett la, min fiddatin, ñu ngi ko liggéey ci xaalis baydaa bu weex moom it. Wa yuqaalu laha, ñi ngay wooye àjjana jooju Daarul Qaraar, Daarul Qaraar. Dañoo nettali jële ci waroom xam-xam yi, loolu muy nettali tabarkàlla téere bu tudd Shajaratul Yaqin nee ñu moo ko andi, waroom xam-xam yi, ak téere bu tudd Nuzhatul Majalis ak Sifatul Jannati li Abi Naim.
Ne ñu àjjana ji njëkk te moo tudd Daaru Salaam, suñ borom da ko liggéey ci wurus woo xam ne wurusu lu'lu bu weex. Wurus yi ñu lay wax nag, bul defee ne moos mooy yi nekk àdduna, déedéet. Dañ lay jox tur yi rek ngir nga mën koo comprendre. Xam nga loo mësta xam, mosoo koo gis, loola buñ la ci bëggee jox misaal day xaw a jafe. Waaye dañuy xool nag loo xam ne buñ la ko tuddalee sa xel xaw caa dem, ñu di la ko wax. Wa illaa yi muy lim nii yooyu doomu aadama mosu ko bët du ko gis mukk, xel du ko xalaat ca nam rafete. Kon nag bul defee ne mooy xaalis yi ñuy wax ak wurus yi, déedéet. Waaw, nit ñi kay dañuy piraat rek, léeg dañ jël seen parfum tudde ko nangam, naa misk tudde ko nangam, zabarjat, yooyu ay waxin la rek. Àjjana ñaareel ji te moo di Daarul Jalaal, ne saa borom mi ngi ko liggéey ci wurusu yaaqut bu xonq. Àjjana ñetteel ji suñ borom moo ko liggéey ci zabarjat bu wert te moo di jannatul mahwa. Àjjana yi ñeenteel ji ñi ngi ko liggéey ci marjaan boo xam ne dafa soon te moo di jannatul xuld. Juróomeelu àjjana ji suñ boroom mu ngi ko liggéey ci xaalis bu weex tar te moo di jannatu naim. Juróom benneel bi mu liggéey ko ci wurus wu xonq min dahabin ahmar te moo di jannatul firdawsi. Juróom ñaareelu àjjana mu liggéey ko ci wurusu durru bu weex te moo di jannatu adnin. Juróom ñetteel bi ba tey da ko liggéey ci xaalis bu weex tar. Kon boo seetee xaalis bu weex ci la liggéey jannatu naim, liggéeyaat ci daarul xaraar ci ni nettali bi ñëwee nii. Daarul xaraar mii nag mu ne wahiya moom musrifatun aji tiim la, wolof dana sapp alal jinaani ci mboolem àjjana yi kulliha mboole seen. Wala ha am na moom daarul xaraar baabaane yaari bunt wa misraaani ak yaari, nu ñu koy waxee sax, yaari ŋaal. Misraa mooy bunt yi nga xam ne da ngay jàpp ca côté bi xëcc, jàpp ca côté bi xëcc. Waaw kay, dañ koy tuddee bato. Min dahabin yoo xam ñu ngi ko liggéey ci or, dégg nga, wa misraaun ak beneen ŋaal boo xam ne min fiddati ñu ngi ko liggéey ci xaalis. Wa kullu misraain ŋaal bu ci nekk baynahoo digganteem wa baynal uxra ak diggante ba ca des kama bayna samaai wal ard. Waaw, tool dana diggante asamaan ak suuf. Allahu akbar. Waaw, buntu ba rek nag ñaari ŋaal yi koy tëj. Wa amma binaauha ndaal tabaxam ba nag luñ ko tabaxe mu ne fa labinatun ay muul ay birig min dahabin ci or, wa labinatun ak ay birig min fiddatin ci xaalis. Wa tiinuha banam ba wa turaabuha ak suuf sa al anbar lañ ko liggéeyee. Yooyu yëpp doo ko mën a xam. Wa xashiishuha ñaxam ma, ñaxum àjjana zafaraan lañ ko liggéeyee, wala nga ne saafaraanu safaraan la. Wa qusuuruha ay paleem al lu'lu lañ ko defaree. Wa xurafuha ay néegam al yaquut ci lañ ko liggéeyee. Wa abwaabuha ay buntam al jawahir ay wurus la. Wa taxtaha nekk na ca ron àjjana ji rek anhaarun ay dex. Wa hiya te ñoom nag dex yi tajri ñi ngi daw fii jamiil jinaani ci mboolem àjjana ya. Waaw, daaru xaraar lay wax de. Waaw, am na ay dex yoo xam ne dex yi day jóge foofu di daw dem ci mboolem àjjana yi. Yaakaar dañoo dégg alxuraan ma jannaatin tajri min tahtiha al anhaaru, na saa borom yóbbu ñu ca. Wa xam atuha banam ba al lu'lu ci lañ ko liggéeyee. Wa ashaddu moo gën a tar bayaadan ci weex-weex minal labani ci soow, wa axlaata moo gën a neex minal asali ci lem. Wa fiiha nekk na ca biir daarul xaraar, ñu ngi ci yenn àjjana ji ba léegi de, nahrul kawsari dexu kawsara. Wa huwa ta moom xawdu nabiyina mooy dexuk yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa fiiha nekk na ca biir daarul xaraar nahru ayni tasnim mooy dexuk bëtu tasnim gi alxuraan di wax. Wa fiiha ba tey nekk na ca nahru salsabil fa la nekk. Wa asjaaruhu ay garabam ad-durru wal yaquut ci lañ ko liggéeyee. Wa fiiha nekk na ca nahru raxiqil maxtuum gi nekk ci alquran, dexuk ar raxiq al maxtuum. Qaala taala yàlla mu kaw mi nee na xitaamuhu seen mujjug naan de miskun gëttug miski lay doon. Wa fi dalika nekk, wa fi dalika ci lii yu neex yi ñu nettali ci àjjana, fal yatanaafas na njëkkante, na ci ëppalante almutanaafisuuna ñi ëppalante. Waaw, limisli haasa ngir xéewal gu mel nii de fal yaamal na jëf al aamiluuna way jëf ya, way jëf ña. Wa min warai dalika nekk na ci ginnaaw lii min al anhaari ci ay dex maa laa yuxsaa yoo xam ne deesul mën a takk adaduha adadaha seenub lim, maa loo xam ne laa yuxsi deeful takk adadaha seenub lim illa allahu ndara yàlla taala mu kay mi. Allahu akbar. Nee na daarul xaraar mais nga xam ne dañ ko liggéey ci min fiddatin bayda. Ni mu nettalee fii dafa mel ne daarul xaraar kon day mel ne moo dàq ci àjjana yépp. Te xadis ba nee na woon bu ngeen ñaan yàlla ñaan leen firdaws.
Noo ngi ñaan Yàlla mu dugal nu rek ñun, wax dëgg Yàlla ñëpp ñu bokk dugg àjjana. Day ne daarul qaraar mais moo tiim mboolem àjjana yi, kon day mel ne moo leen féete kaw, moo leen tiim ñoom ñëpp. Am na ñaari bunt, am na ñaari bunt, am ñaari ŋaal. Waaw, léegi booy dugg ci hôtel yi, nga gis hôtel boo xam ne boo tegee sa tànk boo ko soril toll ak 2 mètre wala yu ko jege rek, nga gis am ñaari ŋaal yu ubbeeku noonu. Am na ñaari ŋaal yoo xam ne benn bi ci or lañ ko liggéey, bi ci des ci xaalis, ci xaalis yooyu nekk foofu ci àjjana. Wenn ŋaal wu nekk ak moroom ja, maanaam bunt bi yaatuwaay bi mu yaatu ne ëpp na asamaan ak suuf ni mu yaatoo. Kon loolu Yàllaa ko xam. Tabax biñ tabaxee àjjana ay muul yoo xam ne yenn yi or la, yenn yi xaalis, ci lañ ko tabaxe. Ban bi ak suuf si ci anbar lañ ko liggéeyee. Bu dee ñax ma fa nekk saafaraan la. Bu dee palais ya nekk ci biir di appartement ya warusu lu'lu. Bu dee néeg ya nag dañ ko ak néeg ya ak bunt ya ak yépp ci xeetu jamaa lañ ko liggéeyee. Ci ron àjjana ji daarul xaraar, ci ron gi ay dex ñoo fay daw. Dex yooye nag di daw foofa dañuy jaar ci mboolem àjjana yépp. Kon day mel ne foofu la jógee di dem ci yeneen àjjana yi ni nett li bi ñëwee. Ban bi nekk ci daarul xaraar nee na wurusu lu'lu la woo xam ne moo gën a weex am soow, moo gën a neex lem. Ashaddu bayaadan min al labani wa ahla min al asali. Bu fekkee ne biir àjjana ja ba léegi bokk na ca la ca nekk ay dex, dex yooyee nee na dexu kawsara, nga ne mooy dexu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inna a'taynaaka al kawsar, fa la nekk, ak dexu ak tasniim gi Alxuraan di wax, ak salsabil ba tey gi Alxuraan di wax, ak ay garab yoo xam ne dañ leen liggéey ci wurusu yaquut. Ba tey dexu arraxiq almaxtuum nee na fa la nekk. Waaw, suñ boroom subhaanahu wa taala ci Alxuraan nee na xit ñi dugg àjjana day seen mujjug naan, wala boog bouchon ya, bouchon mooy kubéer gi, boo boisson kubéer googu ngay ñëkk a ubbi, maanaam saañ ba daal misk lañ ko defaree. Waaw, saañ ba rek. Waaw, nee na gis nga lu neex lii àjjana, xéewal yii fi nekk day ñiy njëkkante ak di ëppalante, bu ñu yeewu woon ci moom la ñuy njëkk, maanaam lu leen fay yóbbu moom la ñuy njëkkante. Waaw, du njëkkante ci ay alal, maa la gën lii, maa la gën nangam, maa la ëppi oto, maa la gën a rafet kër, nangam nangam. Du njëkkante loola, dañuy njëkkante lii nu ñuy def ba jot ca. Nee na lu mel nii tamit ñii góorgóorluy jëf lu mel nii ci lañ war a gën a góorgóorlu. Képp kuy jëf, li misli haza falyamal, na dollee jëf, na dollee góorgóor al aamiluun. Képp ku daa sonn lu mel nii moo mat a sonn. Nee na te moo ne dex yi yépp nag suñ borom tudd ak kiimaan yi mu tudd yu neex yi nekk àjjana, nee na la ñu limul nag moo ëpp, ndax la fa nekk Yàlla rek moo xam nam toll. Te lii mooy daarul qaraar rek, daarul qaraar. Wa fil xabari, ñëw na ci xadis an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu naka moom qaala, wax na ne laylata usriya, guddi ga nga xam ne rañaana leef na bii ci man, ila samaay jëm asamaan, urida, dañ maa exposé, urida alayya, waaw, dañ maa won, dañ maa exposé, dañ maa gaaral, urida gaaralees na alayya ci man, jamiul jinaani, mboolem àjjana yi. Faraytu fiha, ma gis ci biir àjjana ya, arbaata anhaar, yenti dex. Nahrun, ak dex, min maa in, gu bokk ci ndox, xayri asinin, budul aji nëx moom ndox ma. Wa nahrun, am na ñu bind wa nahrun, am na ñu bind wa anhaarun ba léegi, man maa ngi tiim wa anhaarun, ak ay dex, min labanin, yu bokk ci xeetu soow, lam yataxayyar, nga xam ne soppiku, taamuhu, cafkaam nga. Waaw kay, waaw, bu dee sunu soow yi de moom léeg-léeg day xaw a wex. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, moo tax bii moom day bañ nga daan soow ma baa du yàggee du xeeñ dara, mun la déedéet. Waaw, bokkut ak seen soow yi nga xam ne ci nag ak yooyu lay jógee. Wa anhaarun, ak ay dex, min xamrin, mu bàyyi ko ci xeetu sàngara, lazzatin, buy aji neex, li shaaribiina, ñeel way naan ña, Yàlla nañ ci bokk. Wa anhaarun, ak ay dex, min asalin, yu bàyyi ko ci lem musaffan, waaw, lem ju ñu segg ba mu set wecc. Waaw, lem léeg-léeg yemb ya tabarkàlla nekk ca biir, waaye dañ koo segg. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ba ma demee rañaan dañ maa gaaral àjjana yi, ma gis ca biir àjjana ya ñeenti dex. Lii nag nii la ko Alxuraan waxee ca suuratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ok, fiha anhaarun min maa in xayri asin bam jeex. Nee na am na dex goo xam ne ci xeetu ndox, maanaam xeetu ndox la, waaye nee na ndox moom na mu selle nga xam ne amul dara ci lu koy taqal, jéggi na dayoo. Am dex yoo xam ne ci xeetu soow lañ ko liggéey, waaye soow mooma du wex, tabarkàlla, du soppiku ndax jógewut ci sunu soow yi fi muy jóge. Ak ay dex yoo xam ne ci xeetu sàngara lay doon, mu neex lool ci ña koy naan, Yàlla bu mu ump.
Ak ay dex yoo xam ne ci xeetu lem, lem ju ñu segg ba mu set wicc, lem ju sell lay doon, Yàlla bu mu ñu ump. Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, qultu, ma wax li Jibril, ñeel Jibril, ma ne ko waaw, min ayna tajiwu, ana fan lay bàyyi ko, hadihi al anhaaru, dex yi yëpp fu muy jóge, wa ila ayna tadhabu, ak fu mu jëm? Qaala Jibril jib alayhi salaam ne ma yaa Muhammad, tadhabu, da ngay dem, ila xawdi kawsara, jëm ca dexu kawsara ga nga xam ne yaa ko moom. Wa amma ana, bu dee man day, fala adri, mënumaa xam, min ayna tajiwu, fu muy bàyyi ko. Fas al rabbaka, demal laaj sa borom, yuallimka, dana la jàngal, mooy dana la xamal rek, wa yurika, ta dana la woon saalika loolee. Ndeysaan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ba ma gisee dex yu bari yi, dama ne Jibril, waaw, dex yi moom fu mu bàyyi ko ba ñëw fii, ak it nii muy dawee nii fu mu jëm? Xam nga dex guy daw am na fu mu bàyyi ko, xanaa war na am fu mu jëm. Mu ne ma te ngaa dem ca Kawsara, boo demee nga laaj sa boroom, man day ca dëgg-dëgg xawma dex yi fu mu bàyyi ko ak fu mu jëm. Waaw, Jibril xamu ko. Fa daxa, mu ñaan moom yonent bi, rabbahu, boroomam, fa jaa, mu daal di ñëw, malakun, am malaaka, fa sallama, mu daal di nuyu, ala nabi sallallahu alayhi wasallam, ci yonent bi. Wa qaala, mu ne ko yaa Muhammad, yow Muhammad, aghmid, gëmmal, aynayka, sa yaari gët. Qaala, yonent bi neen, fa ghammadtu, ma daal di gëmm, aynaya, sa yaari bët. Su ma qaala li topp mu ne ma iftax, ubbil, aynayka, sa yaari bët, mooy xippil. Qaala fa fataxtu, ma ubbi. Fa ida ana, amut lu dul man, inda shajarati, maa ngi nekk ca ron garab ga. War aytu, tama gis, xubbatan, ab xubba, wala fi ñoo koy tudd xubba, boo demee jumaa yi lool rëy lool, mel ne am nen, min burratin, buñ liggéey ci duru, baydaa, bu weex. Wala xaata am na moom xubba bi baabaane, yaari bunt, min yaaquutin, wuñ defar ci wurusu yaaquut, ahmara, bu xonq. Wa xuflul baabay ni, xombul ñaari bunt yi, min dahabin, mi ngi bàyyi ko ci or, ahmara, ba tey bu xonq. Walaw anna jamia ma fil ardi, bu fekkoon ne mboolem ñi nekk ci kaw, ma fi dunya, donte mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna, minal jinni, ci ay jinne, wala insi, ak nit, wudixu, teg nañu leen, ala tilkal xubbati, ca boobee xubba, la kaanoo, kon ñu nekk, misla tairin, kem janaaw, jaalisin, buy aji tong, waaw, mooy toog rek waaye tang tong, fawqa jabalin, ca kaw aw doj. Faraaytu, ma gis, hadihi al anhaar, yi la dex, al arbaa, e di ñeent, tajri, muy daw, min tahti hadihi al qubbati, ci ron xubba bii. Ndeysaan, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bi ma nee Jibril dex yi fu mu bàyyi ko, Jibril na wax dëgg man ne sama xam-xam aggu ca, laajal sa borom. Dama daal di ñaan saa borom ngir mu xamal ma dex yi fu muy bàyyi ko. Am malaaka daal di ñëw ne ma, daal may nuyu. Am malaaka daal may nuyu ne ma yow Muhammad, gëmmal. Ma gëmmu, mu ne ma xeppil, ma xippi. Bi may xippee rek maa ngi saa bopp ci wetu ak garab, ci ron ak garab. Garab gi maa ngi jàkkaaroog benn xubba boo xam ne ci wurusu wu weex lañ ko liggéeyee. Waaw, wurusu dur bu weex. Xubba bi mi nga am ñaari bunt yoo xam ne ñu ngi leen defal ci wurusu yaaquut. Xomb li nga xam ne moom lañ tëjee bunt bi nag, ñu ngi ko liggéey ci or bu xonq. Waaye xubba bi rëy na rëyaay goo xam ne bu Yàlla dajale woon mboolem mbindeef yi, doomu aadama yeeg jinne yeeg li nekk ci kaw àdduna lépp ci ay mbindeef, bu leen Yàlla jëloon teg leen ci kaw xubba bi, day mel ne picc mu tong ci ab montagne. Xam nga picc mu dem ba ci ab montagne mu tong fa, wax dëgg Yàlla tuuti na ca lool. Nee na bu Yàlla dajaloon mboolem nit ñeeg jinne yeeg yépp ñi nekk ci kaw suuf, teg leen ci kaw xubba bi, nee na tuuti la ñu doon, day mel ne picc moom rek. Nee na nag bi ma xoolee xubba bi, ci ron xubba bi ma gis ñeenti dex yi, ndeke dexee foofu lay bàyyi ko, ñuy daw ci ron xubba bi. Falamma aratu, ba ma bëggee, an arjaa, ci ma dëpp, qaala lii, mu wax ma, al malaku, malaaka moomu, ne ma li ma laa tadxul, lu tee nga tàbbi nga dugg, fil xubbati, ci xubba bi? Qultu lahu, ma ne ko wa kayfa adxulu, nu may duggee, wa ala baabiha, te fekk nekk na ci bunt bi, xuflun, xomb. Fa qaala lii, mu ne ma iftax, ubbil xomb li. Qultu lahu, ma ne ko kayfa aftahuhu, nan la naka laa koy ubbee, walaysa lii, te awma, miftaaxun, caabi. Qaala lii, mu ne ma fii yadika, nekk na ca loxo, nekk na ci sa loxo, miftaaxuhu, caabeem. Qultu lahu, ma ne ko ayna miftaaxuhu? Qaala miftaaxuhu, caabeem day, bismillahi arrahmani irrahim. Qaala, nee na falamma danawtu, ba ma ko jegee, falamma danawtu, ba nga xamee ne jege naa, minal xufli, ca xomb la, wa xultu, ma wax bismillahi arrahmani irrahim, iftataxa, dal nay ubbi ko, alxuflu, xomb la. Wa daxaltu, ma dugg, alxubbatu, xubba ba. Qaala lii, mu wax ma, daalikal malak, malaaka moomee ne ma hal raayta yaa Muhammad, Muhammad, ndax yaa ngi gis? Qultu naam, ma ne ko waaw, maa ngi gis de. Qaala lii, mu ne ma intaliq, puusal, saaniyan, yoonu ñaareel, mooy doxaatal rek, ilaa amaamika, jëm ci sa kanam. Falamma ntalaqtu, ba ma boyee, ba ma jéegowaatee dox, Raaytu laa gis maktuuban lu ñu bind ala arbaati arkaanin ci ñeenti keno yi, ala arbaati arkaanil xubbati ci ñeenti keno yi xubba bi, te moo di lañ bind mooy bismillahi rahmaani rahim. Wa raaytu ma gis naharal maa i dexu ndox ma, yaxruju ne mi ngi yaxruju ma ngay génne min miimi bismi, ci bàyyi ko ca miim gi nekk ci bismi. Wa naxaral labani dexuk soow gi nag yaxruju ma ngay génne min haa illaahi ci haa gi nekk ci Allah. Wa naxaral xamri dexuk sàngara si yaxruju ma ngay génne min miimi rahmaani bàyyi ko ci miimu arrahman. Wa naxaral asali dexuk lem gi nag yaxruju ma ngay génne min miimi rahimi ci miim gi nekk ci arrahim. Fa alimtu ma daa di xam nag ne anna asla hadihi al anhaar al arbaa naka cosaanul ñeenti dex yi, waaw naka cosaanul yi la dex hasil yi la dex al arbaa yi di ñeent min al basmalati ca dëgg-dëgg ñi ngi bàyyi ko ci bismillahi rahmaani rahim. Xaala lahu taala Yàlla daal di wax ne yaa Muhammad, yow Muhammad, man yadhkur nii képp ku may tudd wala képp ku may woo bi hadihi al asma ci yële tur min ummatika ci sa xeet wi bi qalbin xaalisin ànd ak xol bu sell, wa huwa ta moom qawluka bismillahi rahmaani rahim mooy rek bismillahi rahmaani rahim, shaqaytuhu danaa ko mandal wala ma mandal ko rek wala mandal naa ko min hadihi al anhaar ci la dex al arbaa ya di ñeent. Allahu akbar, Yàlla mandal ñu sax. Nee na bi ma bëggee dëpp, xam nga malaaka mi wan na ma xubba bi, ma xam ne kon ndex mi ndox mi ci lay bàyyi ko, ma bëgg a dëpp, malaaka mi ne ah waaw tee ngaa dugg xool. Ma ne ko ah waaw man de ba ñu maa dugg waaye daa mel ni bunt bi dañ koo tëj, waaw xomba ci nekk. Mu ne ma da nga koy ubbi, ma ne ko nu ma koy ubbee te awma caabi. Mu ne moo ne am nga caabi ji de, da nga koo xamul rek. Ma ne ko luy caabi ji? Mu ne bismillahi rahmaani rahim mooy ubbi xomb li. Nee na ma daal di jege bunt bi wax bismillahi rahmaani rahim, mu daal di ubbeeku, xomb la ubbeeku. Ma daal di dugg di xool, malaaka ne ma yaa ngi xoola? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ànduwaatal ci kanam, ma àndu ci kanam daa di gis nag ñeenti keno ay poto ñu bind ci bismillahi rahmaani rahim, ñeenti poto. Xam nga bismillahi arrahman ak rahim ñeenti baat la. Ma gis ñeenti poto, poto bu ci nekk ñu bind ci bismillahi rahmaani rahim, maanaam ñoom ñeent ci lañ bind bismillahi rahmaani rahim. Ndekete dex gi nga xam ne ndox mu sell la mi ngi bàyyi ko ci miim gi nekk ci bismi gi. Ndox mi dex gi nga xamee ne soow moo ci bàyyi ko, am soow moo xam du soppi ko mukk, mi ngi bàyyi ko ci haa gi nekk ci Allah. Dex gi nga xamee ne sàngara lay génne mi ngi bàyyi ko ci miim gi nekk ci arrahman. Dex gi nga xamee ne mi ngi génne lem, dégg nga, mi ngi bàyyi ko ci miim gi nekk ci arrahim. Maanaa kon nag la ma doon laaj ngi noonu. Kon ndekete dex yi ma gis ñu nekk ca daarul xaraar di sar di xel ci àjjana yépp, nga xam ne àjjana ju nekk dex yaa ngay daw ca suuf, ndekete dex yi ñu ngi bàyyi ko ci xubba bi, xubba bi tamit ci biiram ñeenti keno yi ci lañ bind bismillahi rahmaani rahim, dex gu ci nekk di bàyyi ko ci benn ca waat yooya. Neen suñ borom ne ma yow Muhammad, waaw sa xeet wi de képp koo xam ne dana ma jaamoo, dana ma fàttaliku ci tur wii di bismillahi rahmaani rahim, ndax Allah turu Yàlla la ak arrahman ak arrahim. Képp koo xam ne mi ngi may tudd wala di ma ci woo, kooko day dinaa ko ànd ak xol bu sell, te mooy bismillahi rahmaani rahim, dinaa ko màndal ci sama ñeenti dex yi. Waaw, Yàlla na Yàlla màndal ñu ca. Allahu akbar, wallahu a'lam.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa hadani.